Sénégal, mbokki amateurs yi, l'indépendance, ça se fête ak Gaston Production. Mbokk yi, Makan Mbeng moo nekk ca bopp ba. Le 4 avril 2025 à l'arène nationale. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Lac de Guiers numéro 2, le Diato du Waalo, l'enfant chéri de Guédiawaye, moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne mooy borom Ndakaaru, Ada Fass, Jal Diop Sangomar. Waaye ci bés boobu, mbokk yi, Makan Mbeng ak Gaston Production du ñu yem foofu, ndax am na beneen grand combat. Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de Pikine. Waaye mbokk yi, ci bés boobu, Njaga Doole dina fa jàkkaarloo ak Garga 2, Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Garo Ga, Laurent Ndiago jàkkaarloo fa ak Cikiri Thiacho, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Agogo, Boy Balde dina fa jàkkaarloo ak Déranger, Ramdan jàkkaarloo fa ak Confiance, Calki dina fa jàkkaarloo ak Doki, Papa Ndiago dina fa jàkkaarloo ak 55. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche point. Pour Sénégal ak diaspora, waa Sénégal 6000 francs ngeen koy jëndee, waa diaspora bi 14,99 euros. Entrée supporter mu ne 5000 francs, amateur 10 000 francs, annexe loge 25 000 francs, loge officielle 50 000 francs. Sponsor leader mu ne 1xBet, les Alip, Chocolat Dilia, la RTS, Huile Kadi, Boisson King Café, Dibiteri Uba, restaurant Localo, la Lonase. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu ce 4 avril 2025, ñu jëm arène nationale, ñu ànd ci nag ak Gaston Production.
Nee na 10 Balla Gaye moo ko mën.
Mu ne 10.
Nee na moo mën Balla Gaye, 10u Balla Gaye.
Waaw.
Suñu tegoon Balla Gaye bu mat 10, Modou Lo moo leen mën.
Loolu kañ la woon?
Démb.
Ci plateau ajuma bi.
Plateau àjjuma bi, si.
Bantamba TV la ko waxee.
Bantamba TV, exact.
Assane, ba tey ñi ngi kër Pape Ngom, grand frère ci Eumeu Sène. Ñu ñëw korité këram, teraanga jëpp ngi nii, dara manqué. Ñu kon ne waxtaan wi rek. Yow da nga ma indi message boo xam ne sama déglu ma ko, parce que man dibi maa ngi doon déglu ak Albourakh TV, le spécial Moustapha Guèye ak grand Papa Dieng, tonton Papa Dieng sax laay wax. Kon boo ma waxee lii, mbett la, waaye naa la wax rek lu yomb. Moom Modou Lo am na droit en tant que lutteur ni fukki Balla Gaye maa leen man ci kaw plateau. Am na ci droit. Am na lu nekkoon ci moom, am lu mu daan doxalee, te mu ñëw boo xoolaat Balla Gaye, xoolaat ko, jàngaat ko, xoolaat temps bi, xool temps bi nu mu demee, xool làmb ji nu mu demee, mu doog a réfléchir ni Balla Gaye mii manuma, ndax jàng na loolu, ndax wax na bu fekkee ni loolu la wax ba pare daal nii àdduna lépp ay tolluwaay la. Kon loolu dañ ko koy nangul, waaye kenn mënu ca bàkku nag ci sa morom, ndax Balla Gaye da koo daan ñaari yoon, Eumeu Sène daan Balla Gaye ñaari yoon, Modou Lo daan Eumeu Sène ñaari yoon. Waaye Modou Lo mi daan Eumeu Sène ñaari yoon, moom Bombardier daf koo daan. Eumeu Sène ñaaw daan Bombardier ñaari yoon. Balla Gaye mi nga xam ne si Bombardier da koo daan ñaari yoon, Eumeu Sène ñëw daan Bombardier ñaari yoon. Est-ce que déglu ko fi may waxee? Kon dama bëgg ñu wax rek ni làmb la. Li am solo mooy li amul bu njëkk amatul. Assane, loo xamul tax ma ne li amul bu njëkk amatul. Mbër da daan bëreeg mbër revanche trois fois wala quatre fois wala cinq fois. Lan moo tax mënutul am léegi? Lan moo tax nangootuñu ko? Bien vrai que du xaalis bu bari bi. Xaalis kay, lu mu gën a bari gën a baax, lu mu gën a bari gën a baax. Kon waroon nañoo mën a def ay revanche quatre fois, trois fois. Kon yii ñuy wax ni ci lay mën a leer. Ki may jooyal nag, xam nga kan la? Ki nar a làmbam nar a metti, xam nga mooy kan? Mooy Tapha Tine. Làmb ju metti la nar a nekk. Xam nga lu tax ñi sawar ci moom pour bëri moom bëri wuñu. Kon ragal naa ni carrière am mën naa dem ba jeex te li mu war a lekk ci làmb du ko lekk, ndax gars yi sawarañ ci moom. Waaye Modou Lo, li mu wax nii, bu ko neexee mën na ko, il a raison. Moom moom boppam mooy bëri ci làmb ji, te c'est un grand champion, te mooy roi des arènes ci ni ko ko joxee. Kon nag amul nit lu mu war a mën a wax ci loolu lu dul gëmal ko li mu wax moom. Waaye nañu revanche. Man de, boo ma daanee ñaari yoon, man dañu revanche, rawatina xaalis bari bi, xaalis bari bi damay revanche ak yow. Mën nañoo revanche, seen carrière jeexul, ñu ngi ci dugg làmb tey la ñu gën a saf nit ñi. Nañu revanche. Bu ñu revanché, Modou Lo mën naa fayu, parce que ki la daan ñaari yoon moo la mën. Ki la daan ñaari yoon moo la mën, waaye bu la daanee trois fois moo la mën fuuf fuuf. Jooju nag àggaguñ ca.
Mën nañoo bëriwaat Modou Lo daan ko am, c'est fort possible. Te Modou Lo fi nekk nii, soo dee xool volume bi mu yor ak jëmm ji mu yor, gën naa regg. Kon mën naa daanaat Balla Gaye, waaye dañuy bëri, nañ bëri, nañu revanche. Waaye bu fekkee ne si Mansour Ba dafa tënk Modou Lo, Albourakh tëgg Balla Gaye, du ñu bëri mukk. Fi laa ko wax nga koy dégg. Waaw, ñëwal.
Léegi loo wax si état bi, le fait que ñu suspendre la lamb ji, tëj ko?
Mu ne?
État bi.
Waaw.
Le fait que ñu bëgg punir lamb ji quoi, daal di koy tëj.
Waaw, xam nga état moom mooy Sénégal, te état moom sport, mooy jël ministre des sports teg ko fii ni kii moom a doy. Ministre des sports bi jël dugg ci biir fédération football teg fa ku ko neex, dugg ci fédération CNG wu làmb teg fa ku ko neex. CNG, ministre des sports moo jël CNG, moo ministre des sports moo teg Malick Ngom ci CNG bi. Suñu tëggee làmb, làmb ja guddee, wax dëgg Yàlla fa laa nekkoon keroog, mais service d'ordre ba set na, lépp set na, lépp tegu na ci yoon. Ñu dem ba làmb ji jeex, Franc di ñibbi jaar sur Canada, cortège bi ñu ëmb ko ak gendarme yi pour yóbbu ko këram. Foule bi gën topp ci gannaaw Franc, am ci ñoo xam ne si mooy raaskatu déem yi, dajeeg nit ku jóge kër yaayam yor scooter am, ñu ne dañu nangu scooter bi, mu risque ñu dóor ko mu ci bopp mu dee. Rafetul, ñaaw na, kenn bëggu ko. Waaye foofu moom suñ dee waxante rek mooy ubbi nañu làmb, lu mel noonu mën naa amaat, ndax service d'ordre bi bu fekkee ne si complété wala matul, loolu mën naa amaat. Te bërki démb tëj làmb bi du ma ko bañ, mais bul fàtte ni bërki démb Sénégal équipe nationale moo doon football stade du Ablaye Wade. Ya rappelé wu ko, barki démb laa la wax lu fa am. Ay lacrymogène ñoo fa tàkk, tàkk fa, tàkk fa ba footballkat yi dañ leen mujj jox ndox ñu sëlmu, ndax lacrymogène yi tàkk, ndax nit ñi, population bi, bu ñu fàtte loolu. Ay lacrymogène ñoo tàkk ay stade Ablaye Wade, xeex am fa. 2000 nit, 3000 nit boo leen dajale ci benn place, Yàlla moo leen dimbali rek mu tax ci jàmm. San Siro ngi nii, San Siro wala Atlanta, match day am, service d'ordre bi day taxaw. Ñaata doomu aadama la ñu jàpp? Ñaata doomu aadama fay indi arme ñu koy nangu ci buntu stade bi? Du jeex. Loolu moo fu sport ànd na. Yàlla jàppale rek quoi, waaw.
Ce mot de la fin.
Mot de la fin mooy.
Noo koy tëjee?
Ni ma koy tëjee mooy ñaan Yàlla Sénégal am jàmm.